Mu dem def échographie.
Maam, bu la dara jotul nga dem def échographie, jar naa bàyyi xel. Xëy na ci kanam, yow gone nga ba ci kanam. Ci wàllu tàggat yaram la ñuy yegg si ak regroupement bi nga xamante ni jàpp nañ ko ngir olympique yi.
Waaw, dëgg la, regroupement bu am solo gannaaw ba ñu xamee kan la ñu war a dajeel donc ci match bi nga xamante ni dinañu permettre peut-être ñu qualifier pour Jeux olympiques Londres yi. Regroupement bi nag, bu njëkk bi ak locaux yi la yi nga xamante ni ñoom ñi ngi fii, waaye beneen bi ñi ngi koy waajal fële ca Londres ak sélection définitive bi. Maître Augustin Senghor nag xam le ni fi mu ne nii daal dinañ jël lépp luy matuwaay ngir jox seen bopp chance su ngañaay. Ñu déglu Maître Augustin Senghor ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Entraîneurs yi olympiques yi mu ngi door na fële ca Europe, maanaam benn tournée boo xam ne dina ko yóbbu si dëkk yëpp pour jéem a dajale suñu joueurs yi gën a xarañ pour que ñu mun bokk ci jongante bi le 23, parce que bu ñu amee loolu, am naa yaakaar ne dañu mun dékku équipe Oman bi ba pare sax Yàlla may ñu ndam pour que ñu qualifié bu njëkk ci Jeux olympiques Londres. Dañuy dooree fii préparation bi fii ci Dakar ak joueurs locaux yi ci boori ay ñaari ay bés si weeru avril. Bu weesoo loolu nag, fan yi si topp dañ fi bàyyeeku dem fi ñuy wax maanaam Londres pour gën a yeggali préparation foofu ci lu toll ci ay wat benn ci ay bés. Donc loolu yëpp dañ koy def pour que xale yi mën a gën a xarañ, am maanaam li ñuy wax cohésion.
Huitième journée bi kon jeex na, Mame Fatou. Ligue Pro di waajal ci njeextalaayu bés bi neuvième journée.
Waaw, ñuy xaar nag ay choc yu am solo. US Ouakam di ñaareel ci classement bi war a daje dalal suba ci 4 waxtu Compagnie sucrière sénégalaise, nga xam ne moom moo doon leader bi, waaye gannaaw ba ko Jàmbaar doore, fi mu ne mi ngi ci ñetteeli place bi. Jàmbaar moom nag mooy leader bi, war a dajeek US Gorée donc ci ñeenteelu place su poule A bi. Match boobu nag ñu ngi koy amal fële ca stade Fodé Wade bu Saly. Poule B bi moom di jouer dimanche, Ñaari Tali war a dalal Touré Kunda ci stade Demba Diop ci 4 waxtu. 6 waxtu, Douane war a dalal Casa Sports. Loolu nag muy attraction bu am solo, match bu war a neex la fële ci stade Alassane Djigo. Ñaari équipe yoo xam ne ñoom it ñi ngi am yaakaar ba léegi qualifié wu ci play-off yi war a daje. AS Pikine di dalal Jaraaf. Jaraaf nag foofu la ñuy desani gannaaw démb ba nga xamante ni moom mujjul am ndam ci kaw Ñaari Tali malgré benn penalty boo xam ne raté nañ ko. Alassane Dia nag match nul boobu xaw ko metti, waaye beneen wàll Abdoulaye Ndiaye nga xam ne mooy entraîneur bu bees bu Ñaari Tali moom di rafetlu prestation équipe am. Ñu déglu ñaari entraîneurs yi ci micro Sayer Ansa Diop.
Match bi ñu def nii moom match boo xamante ni baaxul la dara, parce que déjà ñu ngi doon jéeg Yego. Defe naa ne Yego li mu wane si départ match bi moo wane ni moo ñu gënoon a bëgg match bi. Suñu joueurs yi aussi dafa niroog avant ñuy dugg si terrain bi dañoo gagné ba pare, donc seen xel presque.
Waaw, ni ma ko jàngatee mooy amoon nañu occasion wu gën a jege encore peloton bi, parce que match bi quand même je pense que mënoon nañu ko remporter, mais comme ni ngeen ko gisee, match bu xawoon serré la. Donc buñ ci amee occasion bu mel ni am ci penalty ba pare raté ko, dafay wane simplement que liggéey bi ñuy def jeexagul et que bu dee am na qualité aussi et que jeu bi ñu ngi koy jéem a def. Mais bon, sunu match yëpp dafay métti et que donc yenn réussite yi nga xam ni war nañ ko mën a forcer, dañ ko waroon di forcer comme ay penalty ak yooyu. Donc c'est dommage, mais bon, dañuy continuer waat liggéey rek.
Nekk na football boo xam ne football bu baax la, parce que sama xale yi vraiment maa ngi leen di sant, di leen féliciter, di sant aussi samay collaborateurs yi. Gis naa ne tey vraiment li ñu amoon yëpp joxe nañ ko, mais dañu nul. Ku nekk mënoon nga gagné sa morom nag, parce que Jaraaf équipe bu mag la, du équipe bu bon, te ñoo ko dóoroon aller. Kon bu ñu ko gagné aller bi, retour bu ñu match nul, kon dañuy wax ne loolu dafa baax si ñun.
Démb fële ca stade Demba Diop ba léegi, Yego ak Douane ñoom ñaar ñoo njëkk a joué. Ñoom it seen match amul but. Yego nga xam ne bi championnat bi dooree ba léegi musagul am ndam, waaye AS Douane tamit depuis 4 journées moom it mu nga nekk ci sur place. Mbaye Badji ak Badara Sarr ñoo analysé match bi ci micro Sayer Ansa Diop.
Match bi ñu def nii moom match boo xamante ni baaxul la dara, parce que déjà ñu ngi doon jéeg Yego. Defe naa ne Yego li mu wane si départ match bi moo wane ni moo ñu gënoon a bëgg match bi. Suñu joueurs yi aussi dafa niroog avant ñuy dugg si terrain bi dañoo gagné ba pare, donc seen xel presque dafa génnoon si match bi. Faut que ñu gën a defarwaat pour mun a jouer match si topp, surtout contre Casa Sports match bi di ñëw.
Mun nañu wax ne manque de chance daf si nekk, en plus que tey joueurs yi dañu yàkkamti woon, parce que ñoom coûte que coûte bëggoon nañu dugal but.
Pour am seen première victoire, parce que dañu bëggoon gagner vraiment match bi, mais malheureusement que ne ñoom yàkkamti bi moo tax ba dugaluñu but yi, mais quand même en première période joué nañu bu baax a baax a baax a baax. Dañuy dem pour chercher un bon résultat, parce que loo gis tamit da ngay dem extérieur, ñun extérieur nañ dem, kon donc ñun dinañu lutter ba jëlee fa daal résultat bu baax.
Ibou.